Dinañ ko ci def. Waaw, di yëg ne képp koo xam ne rek yaa ngi ci doon joxe saw ñaxam, moo xam ci carte membre yi wala teg bi, loolu foofa lay dugg. Comme affaire famille la nag, daanaka du jar nekk ñuy wax kaa yi ñu joxe kii nii, mais comme ñi ci bari ñi ngeen seqal waxtaan dinañ ko xam. Waaw, loolu daal laa gaaw ko wax ci association bi, ñaan rek képp koo xam ne yaa ngi fi te mën a adhéré wu jënd carte membre te ñu ko jéem a matal nag, ndax yomb na, ndax fi ne nii mën nga jënd carte membre bu 1000 francs ba ma fas say loxo, te loolu taxul ñuy wax. Fekkee mën nga ko chaque weer 100 moom, yaakaar naa du ma ne Yàlla xañ na ko ñëpp, mais méttiwul lool. Boo ko mënul tam ngay dajale chaque année 6000 francs, chaque Tabaski la année bi dem démarré. Waaw, ñu ci woon ñëpp nag, di jaajëfal nit ñi nag seen taxawaay, di leen dégg ba xam ne nag affaire yi dafa kii nii, xam naa lépp du fi xaj. Waaw, mais nag comme ci li waral ndaje bi tey muy association kii bi, ndaje famille boobu, comme li ci doon laaj jaayante gi. Waaw, xam na nag léegi détaillé comme somme bi, loolu transport bi bala ñu ko mën a am, dañoo pare ba xool liñ dajale ak liñ ci jënd, yooyu yëpp dinañ ko leeral. Waaw, mais dama bëgg a xam ne képp koo xam ne joxoon nga ko mel ni Abdou Fatale Touba wala Soxna Mati Diagne.